Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Dañoo jël si woon rek dellu am xalaat jëme ko ci nervi yi nga xam ne ci ñaari boor yépp la am. Politiciens yi dañoo am ay nervi yoo xam ne ci violer droit citoyen yi ci la ñu ne. Tarixa yi aussi ñu ci bari yor seeni nervi yoo xam ne menacé nit ñi, damay toj sa kër, damay taal sa kër, dama lay rey, dama lay rendi. Loolu la nekk ci réew mi. Les nervis politiques, kooku kuy homme de tenue au Sénégal wóor na la ne am na sénégalais yoo xam ne illégalement leen recruter, ñor seeni arme fas yéene rey askan wi. Kooku dama ne ku yeewoo Sénégal di sol tenue, wóor na la ne tarixa yi dañoo am seeni nervi, politiciens yi am seeni nervi. Loolu manque d'insécurité mënu koo passé. Opinion internationale ñi ngi déglu te ñi ngi xool, surtout le corps diplomatique sénégalais yi nga xam ne ñi ngi nekk fii di liggéey ci réew mi, doon ay gan. Ay nit leen yoo xam ne rapport la ñuy yónnee seen dëkk chaque 15 jours wala chaque mois, am ñoo sax par semaine dañuy yónnee rapport. Te événement yi am Sénégal nga xam ne des nervis au-dessus de la police et de la gendarmerie, loo xam ne amul menn réew moo xam ne yoonoo nangu na ko, Macky Sall di ko def ànd ko jabaram, te kenn mënu ci dara. Li dal Ousmane Sonko metti na. Amoon naa yaakaar ne heure bii dana fekk Alpha Omar Sow la xawma Diallo Sow, je ne sais pas, ñu teg ko loxo bu yàgg. Bu doon Amérique, moom ak patron ak yeneen nervi yi nga xam ne ñoo nekk aéroport ñépp, FBI dina leen takk ci ak buum, dajale leen ci kanamu juge bi. Waaye comme Yàlla dogal na loi amul ci dëkk bi, réglementation amu fa. Li xew Touba dara gënu koo yéeme. Ñi sant loo liñ liggéey ci yoonu murit, surtout jëm ci xam-xam, dama ne buñ doon téeméeri ñu sant loo, téeméeri sant loo, ñaar ñaar gisee neneen, ñaar gisee loo xam ne daanaka ñoo génn wàllu réew mi, ñoo bokk gis-gis yi, xooluñu ay intérêt, xooluñu yàgguñ ci yàgg, waaye ñoom ñaar ñu am fit taxaw dénoncer li nga xam ne du dëgg du yoon. Te kat ñoom tudduñu kenn de. Léegi am na taalibe yoo xam ne xuj walaahu ahad allahu samad doo ko firi ci seen kanam, ndax ñoom seen sëriñ Yàlla. Képp kuy firi Alxuraan ci kanamu fanatique yi lañu rey la. Gëmunu Yàlla, gëmunu Yàlla, seen sëriñ lañ gëm. Yàlla dogal nu it nu bëgg sëriñ si, gëm leen, yaakaar leen, ñu teg fi loo xam ne buñ ko toppoon ñoom nañ ko digle woon, coow li du am. Waaye kilifa tey bu taxawee yor mbooloom, xool nit, xool nit ba jàkkaarloo mu ne ko Yàlla nga, te kenn yënguwul. Dama li Modou Kara wax ni Sëñ Tuubaa Yàlla la, bu Sëñ Tuubaa nekkoon dana tibb suuf sotti ci gémmiñ gi.
Li Modou Kara wax moo gën a garaaw li Cheikh Omar Diagne wax. Bàyyi leen parparloo ak naafiq. Sëñ Amsa aussi tooñ gi mu tooñ, tooñ gu màgg la. Ba mu menacé képp la ko gendarmerie na jël si, mais dañ koo bàyyi muy wax lu ko neex, di wëndeelu, di xëble ak di nappe. Mohamed Khalil Lo, le monde arabe dañ koy tiitaroo. Mohamed Khalil Lo, l'islam ci boppam da koy tiitaroo. Fu mu mas a jaar ak université bu mas a jaar bu ne ba Indonésie, boo ne Mohamed Khalil Lo, ñu ne est-ce ku mel noonu Sénégal am ko, nga ne tey ma toroxal ko, tey mu raam, tey mu sujjóot, tey mu birangu ci suuf si. Mohamed du ko def. Son doctorat même ne lui permet pas muy toog ci suuf, kenn toog ci kaw. Son niveau ak fi mu toll ci l'islam, Sénégal gépp ak ku fi soli dàll ëppoo ko xam-xam. Dama ne ku fi soli dàll rek, ndax nitee soli dàll, ëppoo Ahmad Khalil Lo xam-xam. Te ay mbokkam, macha Allah, loo maam ciy bokk. Senaba Lo moo jur Sidi Fall, Sidi Fall jur sama ndey, ma bokk ak ma looyi saf ci sap. Muy ñu gore, muy nit ñu sedd, muy nit ñoo xam ne xam-xam foo ko natt paase nañ ko, te ku nuy jàngandool boo xefee ñu romb la. Xale yi Mbàkke Mbàkke yépp ba ci mag ña ñu sant loo ñu leen jàngal xam-xam. Kon kenn wala ñaar ba ñett ñeent bu jógee gisu gisinam, gisin woowu tuddul ma Sàmba, tuddul ma Demba, loolu di firi alxuraan. Sëñ Amsa ànd ak dof boobu sant Fall, ñu tëb naa dañuy taal këram ak di toj këram. Gouvernement bi seetaan ngeen. Te daayira boobu nañ leen déclarer américain yi, ñu def ci liste rouge, liste terroriste yi, ndax li nekk Sénégal mooy terroriser askan wi. Damay lakk sa kër, damay taal sa kër, damay dóor ba muy bëgg a dee. Loolu lépp la commission des droits de l'homme am nañ ko. Depuis le cas Aïda Diallo jusqu'à présent, les Nations Unies mi ngi may bët lii di xew ci dëkki diine yi. Terrorisme bi ëpp na. Africains yi sax ragaluñ sax naar yi. Africains yi dof yi nga ne fanatique yi lañ gën a ragal naar yi, parce que wóor na leen naar yi amuñu fi soxla. Waaye danaa leen xamal leen Mouhamed Khalil Lo boromi bokk la, te naar yi bëgg nañ ko. Billaahi wallaahi, bu ko loxo laalee Sénégal gépp daanu ko bokk réccu. Bu naar yi yëgee rek ne naar yi yëg képp ne dañoo taal këram ngir da doon jéem a delloo si nit ci lislaam, booboon ñu takk suñuy bagage te génn réew mi ne naar yi daañu ko taal. Le terrorisme la Macky wax ne da ngeen ko xeex, kon ñu waruñoo tàmbali terrorisme. Loolu tubaab yi bëgg nag, nga ne pétrolier yi ñi nga xam ne alal li àdduna mu leen intéressé. Bu sañoon Sénégal dem guerre civile, te guerre civile boobu fexe nañ ko préparé, doxut. Jal nañ pël yi ci kaw wolof yi, jal nañ bambara yi ci kaw joolaa yi, jal nañ wolof yi ci kaw séeréer si, waaye doxut. Macky Sall ñëw na fi ak politique bu ethnique boo xam ne bu bon, jël bokki pëlam xaal pulaaram bëgg ko teg ci kaw nit ñi. Waaye Yàlla dogal na pël yi ay jànkati alxuraan na ci ne pël yi sonn lañ def comme ni ñëpp sonne. Pourcentage ba mu ca fala ku si néew Lépp luñ jël pour seen njaboot a tax. Kenn képp, kenn képp ci ñoom ñu naan ko Farba Ngom, kooku lum sàcc, lum sàcc dana ci coppati may waa dëkkam. Ginnaaw Farba Ngom, amul benn kenn ci ñoom koo xam ne dëkk ba nga dëkk jëmbat nga fa garab. Kon ñooñu amuñu solo. Tijaan yi ak murid yi du yàgg ban jote. Église bi du yàgg mukk ba mu jotee ak nun. Kon la guerre des religions, tubaab yi jéem nañ ko waaye sottiwul. Jamono yi woo ay Gana Messere ci télévision bi, nga xam ne seytaane si gën a bon mooy télévision Youssou Ndour boobu. Foofu lañ doon togge, waaye luñ togg mu dëpp, luñ togg mu dëpp. Murit yi jox nañ leen plateau bi, lu ne wax nañ ko lu ne pour bëgg rek ku tontu ban daal ci sa kaw. Te yooyu yëpp franc-maçon yi lañ ko def loo. Dama ne Serigne Touba est un Sénégalais, c'est notre honneur. Serigne Touba, dama ne amul ku ko bañ ci réew ma, amut. Y a aucun Africain buy liir tuuti ci Serigne Touba di ci am sikki sàkk. Problème bi xale yi am ak yéen mooy kenn du fi firee alxuraan, kenn du fi laaj benn question. Yow daal da ngay obéir, di wéy ci ndigal. Te du demewul noonu, demewul noonu. Ke la ëpp xam-xam na la jiite, waaye ke la jiite waru ko teg ci di woy sama baay wala di woy sama maam wala famille maa ci mag maa jiitu. Lislaam doxewul noonu. Moo tax fan yëpp maa ngi jooy imaam yi ñu delloo leen seen gëdd. Réew mi, tant que imaam yi jëluñu responsabilité bi, réew mi gën di sorox. Assemblée nationale, lu mu dee dee, le parlement des imams, nga xam ne bu ngeen décider dara, bala ñu ko signé, imaam yi waxtaan ci ñoom ci seen biir, ndax li ñu war a lekk ak li ñu war a lekk. Kan leen xool lu ci demee ni rouge à lèvres. Rouge à lèvres, graisse mbaam xuux lañ ko liggéey, yàpp mbaam xuux lañ ko liggéey. Te kilifa yu baree baree bari, seen jabar ju ndaw di yëkkati ay xefam, diw ay tuñam rouge à lèvres, te bu xëyee di ko fekk ci tuñ yi. Te rouge à lèvres mbaam lañ ko liggéey. Karaw yi ñu takk seen bopp yi di yokk, loolu lislaam aay la. Te këri diine yi foofa dem, soxna yi ak xale yi ñépp dañoo xeesal ba xonq, takk seeni greffage, tàllal seeni xef, diwoo seen graisse mbaam ci seeni tuñ, ñu naan ko rouge à lèvres. Kon bu imaam yi nekkee ci jumaa ji, nekk ci Assemblée nationale, doon fa ay député, am fa seen bureau bopp, imaam yi di tànnante ci seen biir kuy dem ak ku warut a dem. Bu amee lu ñu war a gëstu, ñu seen conseil des imams indi projet to waxtaan te doon leen te xam-xam. Tant que defuñu loolu, ci ak kéeféer la ñuy dëkk. Diina ji nag, xalif généraux yi leen ko jox, tubaab bee ko def. Pourquoi tubaab bi def ko? Jamono yi nga xam ne tubaab yi ñi ngi fi, danoo seetlu xam ne réewi jullit yi nga xam ne ay imaam ñoo fa nekk, neexuta jubbanti. Ndax imaam yi kat, lépp lu ñuy def dañuy dem ca téere ba, waaye du dem seen kër ndey, du dem seen kër baay, du woo seen mag. Ca téere ba dañuy dem. Bu nu xamut, wootante ci seen biir, daal di trouver solution. Kon Sénégal, bu fekkee ne soxla nañ ko, il faut ñu diviser pour mieux régner. Moo tax tubaab yi favoriser tarixa yi, tegale tarixa yi, dolli ko ci réew mi, sëf ko ci suñ kaw. Ci comme dem wax lee, bu demee ci kee wax lële, kee bu jógee fa wax kee, kee bu jógee jëw sa morom.
Dama ne Macron mi ngi lettre yoo xam ne ay témoignages sëriñ si ñoo ko doon bindante ak di yàqalante ci seen biir. Macron da ko mos a génne. Les archives yi nekk France, am na bataaxal yoo xam ne tarixa yi ñoo ko bindante ci seen biir, seedante ko ci seen biir, mu wax yoo xam ne tey bu génnee Sénégal, Sénégal tas. Kon nañ ko jéem a rafetal te ànd ak dal. Fanatisme baaxul, kon jël xel yi teey. Am na fi imaam yoo xam ne dama ne bu leen dénkee un projet, daañu ko lijjanti ba sénégalais bu ci ne la ngay lekk nga xam lu mu doon. Port bi lu dikk wàcc, lu dikk rek wàcc. Imaam yi war nañoo accès seet lii wàcc ñu di ko consommer lu mu doon, lu am solo lay doon. Ngir Yàlla, kaa ñu delsi doon ay jullit, kaay leen nu ànd delsi ci diine. Buñ ko defee Sëriñ Tuubaa dina bég, buñ ko defee Alaaji Maalik bég, buñ ko defee Cheikh Saad Bouh bég, buñ ko defee it suñ mbokki jaaxanke yi dañuy daal di bég, ndax ñoom lislaam dong lañ xam. Kan honnête ngir Yàlla, poñetum àdduna mi baaxul. Ab sëriñ bu demee ba dëkk Almadi, bàyyi na daara ja moom. Ab sëriñ bu demee ba takk am ñeenteelam ci diriyaankay Ndakaaru yii, diw seeni tuj rouge à lèvres ba mu xonq cur, sëriñ bu ci dugg bu ne sag wilaaya tas na. Lii du mbiri sëriñ, mbiri xam-xam xam la, xam ba bu ubbi nga xam. Di way sama baay taxul nga xam, maa mag ci kër gi taxul nga xam, maay donn maa jiite taxul nga xam. Lislaam ka xam ne jiitu, ndax Yàlla boroom xel yi lay waxal. Bu la fekk lu kom xel doo mën a indi benn xibaar ci askan wi. Kon nu yemale ko fii, te li nga xam ne moo amoon ñu attaqué sama mbokk yooyu sant Loo, macha Allah, baax ba dee, di samay mbokk, nit ñu yiw, malgré nag maa leen war a jox ceeb bu bari, waaye duñ tooñ. Ku sant Loo du tooñ. Dama ne ku sant Loo du tooñ. Waaw, boo ko tooñee nag doo dem, waaye boo ko baaloo mën na laa baal. Ku sant Loo bu dee ba alxuraan tegtal ko lenn, mu jàpp ci te alxuraan tax, lu dara mënu ko tax a bàyyi. Moo tax sëriñ boobu sant Mbawar Fall la, je ne sais pas, na ànd ak dal. Ñun ba ñuy dugg ci lislaam boobu maamam dugg ci, billaahi wallaahi, Ndramé ak Loo ak Jaxate ba ñuy dugg ci lislaam ak di jàngale, moom maamam boobu ci ak kéeféer la ko fekk. Billaahi wallaahi, amul kenn ku sant Dramé doon tuubit, doon tuubit. Dégg naa waa ji Gana Mesere di fen, Gana Mesere mag mu ñàkk fayda, naan Alaaji Malik moo fi jëkk dox dem Màkka. Waxul dëgg, day fen. Cheikh Omar Fouti def na ko avant Alaaji Malik. Mamadou Lamine Dramé def na ko avant Alaaji Malik di waaj leen. El Hadji Dramé bu Abdoulaye def na ko avant Alaaji Malik di ko jéem wala mu di ko def. Gana Mesere, nit day wax dëgg, ci diine nga nekk, ay fen baaxul. Nun jaaxanke buñ kenn jaay lislaam de Kanka Moussa au 12e siècle, l'empire du Mali, fekk nañu mokkal alxuraan di sampi daara dans la sous-région. Te lu jiitu loolu, depuis l'empire du Ghana, l'empire Mandeng, Songhai, jaaxanke yi ba ci le Wasalu fa Samori Touré nekk, fekk na nu nekk ci lislaam te booba Sénégal amul. Dama ñu bi nekk jullit ak di jàngale alxuraan, Sénégal amul, amul.
Maam Borom Touba di sun maam, di sun héros, nu bokk nun ñëpp fonk ko. Aw na ci daara yi ñi sant Dramé. Maam Makala Dramé yor na koy at di ko jàngal. Foo ko waxee nag, murid di bëgg a naaw ci sa kaw, fanatique yi bëgg a naaw ci sa kaw, te dëgg la, dëgg la. Daara ji nekkoon Pire, Xaali Amar Fall samp ko en 603, 1603 la samp daara ji. Boo ñëwee Pire, danga fa fekk ñi sant Cissé, danga fa fekk ñi sant Touré, danga fa fekk ñi sant Dramé ak yenn kër yu sant Camara ak Sakho. Xam lu leen fa indi woon? Xaali Amar Fall bi mu sampee daara ji dafa nekkoon ceddo, waaye bëgg diine, bëgg alxuraan, te am njàngam soriwul. Moo tax mu dans le sud du Sénégal importé ces Soninké, importé ces Jaaxanke pour ñu gérer daara ji. Faidherbe bu moo dikk lakk ko, rey fa lu bari, ba daara jooju tey gis nga ko, dafa mujj a fay, dafa mujj a fay. Dama ne ñi fi nekkoon doon mag ñu baax bari nañ, bàyyi leen ko yemale ci ñett, ëpp na ko fuuf, ëpp na ko fuuf. Kan yaru poñetum àdduma mi Sëñ Tuubaa léebu nañ ci ba taay, waaye dañoo dëgër bopp. Sëñ Tuubaa ba mu noppee ci Masaalikul Jinaan, dama ne waruñu woon a xalaat leneen lu dul jël téere boobu defaru ci, jubbanti ci réew mi, modèle d'organisation, jàngalaat ci xale yi, teg ci yoon woo xam ne bu ñu ko ci noccee daañu am système d'éducation bu baax. Waaye ñoo ñàkk fayda. 95% des musulmans, le lycée Jules Ferry, les francs-maçons, lycée Jules Ferry moo yor njàngum Sénégal depuis 1896 ba léegi moo yor njàngale mi. Te Masalik képp buñ ko jëloon dugal ko IFAN, gouvernement bi jël 1 milliard teg ci kaw téere bi, ñoo ulama yi, intellectuel yi, boroom xam-xam yi, ñu séq téere boobu pendant 5 ans, daañ ci not ci système boo xam ne duñ soxla li lycée Jules Ferry mu leen jàngal ak a xamal. Seen xataraay bari na te mun leen dara. Su ngeen mënoon dara, laïcité bii nga xam ne moo fi nekk, laïcité bii fi nekk depuis 1896 ngeen jëlee ko fi. LGBT tur wi yàggut, mais mbirum góor jigéen ci boppam 1896 fekk na mu am Ndar, tubaab yi ko fi indaale. Dama ne Ndar laa juddoo, samay mbokk rekk a fa ne. Waaye bu nu gën a waxante dëgg, ak ngóor jigéen tubaab bi teel na ko faa indi. Dama ne kan waxante dëgg te boo ko jubal, te sant yi ñu topp nañ ko wàññi. Sëriñ Tuubaa lim gën a bëgg ci àdduna, ku ma ko laajoon danaa ne ab taalibeem sax lay jëkke wax, danaa ne ab taalib, ndax coono bu mu sonn rek ak xalima fu mu soose daam, soose daam lu jariñ ab taalibeem moo tax mu def ko. Bu ngeen naan activiste yi ne gëmuñu Sëñ Tuubaa, dañuy beddi ko Sëñ Tuubaa, waxu leen dëgg, da ngeen di fen, yéen a gëmul Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa doo ko gëm mukk mukk, sam xel ne ci laal alali jàmbur. Sëñ Tuubaa doo ko gëm mukk mukk mukk, ñu di la ger nga di ko jël. Sëriñ Tuubaa doo gëm mukk mukk mukk, ku sàcc jox la nga jël. Sëriñ Tuubaa doo gëm mukk di tegale ay jigéen, di takk, di tas, di dajale, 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 dajale ay jigéen. Sëriñ Tuubaa doo gëm mukk sa jigéen di jël rouge à lèvres di ko diw ci ay tuñam, moom lépp mbaam la, nga fanaan ci ba bët set. Kooku loo ñaan du nangu. Ay wee yoo xam ne dañ koo dolli, dolli xef, dolli kawar, jël diwu mbaam xuux xonqal say tuñ, defa nga war ngaa mën a xëy dem ca jàkka ja nodd, ñeme nga ko. Kan boo ko waxante dëgg, jubal, xam ne réew mi noo ko moom. Wax ji ma wax bëgguma ci dara.
Mais deret day yëngatu. Noonu nga xataraayoo ba ne sa maama tax nga toog ci siis bi, noonu la sama deret di yëngatoo ma itam ba li fi sa maam doon bañ, bu ma ko fekkee bañ ko, ndax bu ma ko deful, bu ma jàkkaarloom danaa sëgg te duma ko nangu. Daa mel ne sa maam sant liggéey defoo ko. Amulu ma ci tiit, amulu ma ci ragal. Man ñu rey ma ci lislaam sax damaa gënal ndax ma noppalu. Lu ngeen xalaat baax na, waaye Serigne Touba kenn mënu koo nax. Te Serigne Touba ràññee na ay gaayam ñi dund ci yoon wi nag, nga xam ne tey bu lislaam amatuloon nu torox, bu lislaam amuloon nu torox, ndax des personnes entretenues par l'islam. Lu ñaaw a ngi noonu. Am na lislaam li ñuy dunde. Yoonu murit wi, yoon wii, sama yoon wi, ndax fi ma bokk laay wax. Am na ci ami oto, am ci Mercedes, takk ci jabar, fose ci ay jabar, luñ ci deful rek amut. Te borom yoon yi sant leen woon loolu. Tey ñooñu nag ñooy diaboliser nit ñi. Nan dal, nan dal tey ba dajeeg ëllëg Sëñ Tuubaa, bu fekkee daañu dajeeg moom sax. May jéggalu bu baax nag, wax ji jëru ko woon, jëru ko. Samay maam nag lislaam rek ci lañ masa ne. Ñéppi imam mokkal alxuraan lool, yori daara, jël seen alal di ko def ci njàngale. Ku doxantu ba Ahlulaay da nga xam ne lislaam a nga foofa. Lislaam ju ñor xommit, ku dugg waaraan waa dant ko sa njéeri, danga fa fekk lislaam ju wér, nit ñoo xam duñ bokkaale, Yàlla lañ gëm, jël Sëñ Tuubaa nag def ko wasila. Seen coow li bàyyi leen ko. Macky Sall jëru ko. Macky billaahi wala dañ leen yóbbu sawara yéen ñëpp. Macky Sall dañ leen yóbbu sawara yéen ñëpp. Kon may jéggal te ñaan jàmm, di ñaanuk dal nag. Diggante Ngaabu ak Touba jàmm rek a fa war a am. Mohamed Khalil Lo bàyyi leen ko, na firi alxuraanam. Man ku ko gëm laa, ku ko naw laa, ku ko respecté laa. Boo nekkee Touba doo ko xam, boo ne Sénégal doo ko xam. Waaye les plus grandes universités yi def théologie dans le monde, boo def théologie di ko gëstu di xool faculté boo dafa fekk aw turam ak xam-xam boo xam ne moo ko fa def. Nun nu ne ko da nga summi daal di toroxlu, raam, wangu juutu, bu ko neexee day lànk. Nañ bàyyi jàmbur, nañ bàyyi jàmbur. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yal na Yàlla suturaal, yal na Yàlla indi jàmm. Jàmm dong lañ bëgg nag, yal na ko Yàlla indi. Lislaam ji nga xam dañ koo wàcc, Yàlla rek a man. Ñoo ngi koy ñaan mu dellu suñu ci lislaam, ban dellu doonaat ay jullit. Te liñ bokkoon yaakaar ci Sëriñ Tuuba, yaakaar ko ci Alaaji Maalik, yaakaar ko suñuy waajur, Yàlla na ko suñu borom woyefal ba loola am. Te ngeen dal, dal leen, dal leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, peace and love, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.